Nit ñi nañu bàyyi wax yi, nit ñi xam nañ. Tubaab yi ñoo njëkk a wax ne moom disparaît na dans la falaise de Bandiagara. Kon nag tubaab yi ñoom li ñu wax ak li am bokkul. Suñ nee jàpp nañ Cheikh Oumar nangu ci moom jaasi, te nee nañ moom tubaab yi ñoom ci seen bopp ñoo bind ñu ne moom dafa dugg ci biir xeer. Cheikh Oumar ba tey kenn gisul bàmmeelam ba fi mu toll nii, xataa yow mun a haada kenn du ko gis. Yàlla moo ko may. Wa amma nag moom jaasi bi mu yoroon, jaasi bi mu yoroon moom Cheikh Oumar mu ngi fii ca Bandiagara. Boobu la doon xeexee, boobu dafa mel na yat. Su fekkoon na sama portable mu ngi fi woon, dama leen di won jaasi boobu. Boobu soo taxawee nga téye ko dina tolloog yow taxawaay. Jaasi boobu la doon xutba, jaasi boobu la doon comme yat la rek. Jaasi boobu nag sekkere bi ci nekk, mbóot yi ca nekk, nit attanu ko, ndax sekkere Yàlla moo ci. Même nii fi mu toll nii fi ñu ko denc, nit ñi di ñëw di jël di photo, sekkere bi dindi nañ ko. Xam nga yetu Muusa alayhi salaam, dégg ngeen ko, yetu Muusa. Xam nga Muusa da doon jël yetam bi rek, su dóoree ndox, ndox mi xar, su bësee fii dara rek dóor fii ndox génn. Cheikh Oumar noonu la doon def yat bi. Gisu leen yat bi fu mu ko dóor ndox génn, gisu leen ndax yat bi di def ay karaama. Kon nag yatu Muusa bi moo nekk foofu, boobu Yàlla rek moo ko yeyoo, kenn du ko nangu, kenn attanu ko, Yàlla rek moo ko moom. Fi mu toll nii nag secret bi dañ na, koy ñëw di nga ko attan, waaye bi koy Cheikh Oumar di yor góor attanu ko. Kon nag nit ñi nañu delloo si seen xel.